Mbokki internet yi, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi nii toog ak Ngagne Dione, ki nga xamante ne nii moo nekk borom Maman Maguette Couture. Xanaa duñ def rek lu dul jox ko kàddu yi mu nuyoo ak ñi koy seetaan. Sëñ Ngagne, ñoo ngi lay ziar.
Waaw soxna, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa site bi yëpp, di la jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, fii mooy kër Maman Maguette Couture, gérant bi Ngagne Dione lañ koy wax. Ñu ngi liggéey Tilène, foofu lañ nekk quoi, Tilène waaw.
Sëñ Ngagne, kañ nga taxawal bërëb bi di Maman Maguette Couture?
Bërëb bi nag waaw, ñu ngi ko taxawal depuis 2014 2016, 2014 2015 waaw lañ ko taxawal.
Joal nga dëkk wala daa am foo jóge ñëw Joal?
Non, ñun duñu waa Joal, mais nag yàgg nañ Joal. Ñu ngi jógee Mboro, village bu ñuy wax Balsand, fa lañ jógee ñëw Joal di doore Joal quoi.
Naka nga dundee événement tabaski 2022?
Waaw, événement bi waaw, sant rek, alhamdulilah, comme nañ ko daan dundee rek wala nu ko gën a pire sax instant yi moom mooy loolu. Ñu ngi si kawam di dóor bu baax a baax a baax, te nag ñu ngi sant Yàlla tamit bu baax a baax, parce que événement bu ñëw rek bu jàll, beneen bu si topp da nga si amaat njàngat. Waaw, si ñun ñu ngi góorgóorlu si yooyu bu baax a baax, di si bàyyi xel tamit.
Événement daaw bi ak bu ren, ban nga ci gën a gis sa bopp?
Waaw, événement nag xam nga comme nii ñi ngi dóor comme ni ñu doon dóoree daaw, ñi ngi sentir di ñi ngi sant tamit bu baax a baax, mais comme nga xam situation yi ni muy demee, il faut événement bi jàll nga door a xam carrément situation yi ni mu demee. Mais nag ñi ngi sant nag bu baax, daaw ak ren yëpp, daaw liggéey am na, ren tamit macha Allah liggéey am na. Xanaa kay am na ay différence tuuti rek, ñaw yi amoon daaw ak yi am ren fa xaw a wute tuuti rek waaw.
Clientèle bi mu ngi ñëw bu baax a baax, yan client nga faral di gis?
Waaw, clientèle yi tamit moom ñi ngi ñëw bu baax a baax a baax, wax dëgg ñi ngi sant bu baax, ñi ngi ñëw parce que clients yi moom ñun moom ñëpp la ñuy liggéeyal, client yëpp, mag ndaw góor jigéen, ñëpp la ñuy liggéeyal quoi waaw, ñun moom foofu la ñuy kiyee.
Lan nga gis ne moo nekk tendance tabaski 2022 ci ñaw tissu?
Waaw, tendance bi nag ren moom daanaka ni ñun suñu côté mbasin riche bi, Getzner ak brodé bi, yooyu ñoo gën a nekk quoi, surtout mbasin riche bi ak Getzner moom ren moom dafa kalaate bu baax a baax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ni ñoom nga bokkal liggéey bi, sa équipe bi nekk ci place bi?
Waaw, sama équipe moom man awma seen fay, ndax xëy na man maa jiitu si kanam, mais ñoom kenn du ñoom. Li ñuy def su doon man kese du jàlle noonu, mais nag ñoom Yàlla def nañu boole ma ak ay xale yu dégg ndigal, yu yam fan leen war a yamloo tamit, ñu ànd di liggéey. Xëy na man moom xaw na maa doy waar lool, mais ñoom it ne comprendre nañ, xam nañ leen fendi, looloo leen amal solo. Ñi ngi si di góorgóorlu, parce que buñ xasee xëy 10 heures ba 5 heures du matin, wax dëgg amuñu benn temps lu dul toog liggéey. Kon ni nga gisee liggéey bi ni muy déroulé nii, su doon man kese du demee noonu. Kon ñoom it ñi ngi siy jàpp, ku si mel ni Maysa Ndiaye moom it macha Allah, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, maam Thierno Birahim moom it sama jarbaat, ak Jomaay Amady sama doom, soxna Maymuna ak Awa Mistaawul bi, ñoom it ñoom ñëpp daal, maanaam groupe la daal, lu kenn war a def daal ñëpp koy defandoo, xam nga loolu day gaaw macha Allah waaw.
Sëñ Ngagne, yow ku la soxla woon waa Maman Maguette Couture, fan la leen di fekk ak fan ci ban numéro la leen di jotee?
Waaw, ñun waa kër Mama Maguette Couture, ku ñu soxla woon moom, boo ñëwee Tilène, boo wàccee à face boulangerie yaa Xadi, da ngay jàkkaarloog place bi. Boo wàccee si buntu boulangerie bi rek da ngay jàkkaarloog place. Boo jógee garage wàccee da ngay jàkkaar, boo jógee côté Fadiouth tamit boo wàccee moom si buntu place bi ngay wàcc, boo wàccee jàkkaarloog place bi, foofu lañ nekk. Numéro yi nag ku ñu bëggoon a jot da ngay def 77 044 38 53 wala 76 678 87 07. Waaw, numéro yooyu moom ku si wootee di nga jokkoo ak Ngagne Dione.
Lan ngay wax sa clientèle bi instant yi li si des bëreetul de ci tabaski bi?
Waaw, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne si am nañ confiance si waa kër Mama Maguette Couture. Ñooñu moom aw ma seen fay, mu di góor jigéen mag ndaw. Dama am client boo xamante ne si nii Yàlla moo ma booleeg ñoom, dañ ma bëggal seen bopp, Yàlla xam na loolu. Fu ne la nit di nekk di la woo, di la jox ay t-shirt. Bari na ñoo xamante ne si na Yàlla xam ne bala ñoo wax dara ma ñawal leen ba pare, pakate ko jox ko ni ko temps la, du si teg baat mu yëkkati jox la. Ay grand yu baax, ay mama yu baax, disket yi tamit ñoom it kenn demul ñu des. Kon ñoom ñëpp dama leen di remercier. Lépp lu ñu daw di ko see si kër Mama Maguette Couture, Yàlla na leen Yàlla def bu ñëwee rek fekk fi lu gën a pire loolu, mu defal leen nañ ko bëggee, sa bu ñibbee ñu kontaan. Ñëpp képp ku ñuy liggéey loolu lañ bëgg. Sa ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp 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 ñëpp, amul xàjj amul seen, ndax buñ demee ba am fit rek ñoom la.
Tey bu ñu ubbi woon sa client bi ñëwul tamit, ah, du safe dara quoi. Mais xëy na ubbi nañ, client bi ñëw nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Lépp lu leen liggéey rek, képp ku si sant rek, Yàlla nañ ci sentir sa bopp. Waaw, ñun looloo ñu gën a ñor.
Lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, sama mot de la fin moom di sant sama papa bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, ak ki ma jàngal métier mu di góoraloo waa Lo et frère, ñu ngi woon ci joxam, xëy na moom it mi ngi si leneen, di ko ñaanal jàmmam. Tey su ma demee ba ñemee joué na si man lu bëree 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 bëri, ndax ki la jàngal métier teg la si yoon, wan la yoon wi ngay jaar ba tey nga dem ba gérer sa place ak ànd ak ay xale. Kon yoonu ma tegoon rek ba ma tegu fa, ci laa jéem a ànd ak xale yi ma nekkal yëpp, ku si nekk man ma jéem la faa teg. Di ko ñaanal moom jàmm bu baax a baax a baax a baax, aw ma fayam, bu di góoraloo, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di sant sama tante tamit bu baax a baax a baax, ñaanal sama yaay Yàlla oyofal suuf si kawam. Xëy na dina doy waar lool, mais nag di ko ñaanal Yàlla oyofal suuf si kawam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, amoon na, xajoon na fi daal suñu kanam, mais nag xëy na Yàlla dogalam. Ñi ngi gërëm ñëpp ñëpp daal, di gërëm sama xale yi tamit bu baax a baax a baax. Aw ma seen fay ñoom, aw ma seen fay wax dëgg Yàlla, ndax jàppale nañ ma bu baax, yërëm nañ ma, maanaam daal am na mënuma wax lépp daal, mais ñoom daal jàpp nañ si liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Di leen gërëm ñoom it, ku si nekk Yàlla defal la ba nga dem ba gérer sa place comme niñ koy defee.
Kon nag noonu lañ ko déggee, kooku mooy sëñ Ngagne borom Ma Maguette Couture. Xanaa di ko jaajëfal rek, di ko wax tamit mu àggali ñaw yi si jàmm ak salaam. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, jërëjëf.